Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokk yi fi teew yépp ci turu njabootuk Soxna Faati Ja ak ñi nga xam ne ñoom la Soxna Faati Ja bokkal Soxna Jature. Soxna Jature mooy way juróom, dafa am ñu ko bokkal, bokk ak ñoom ndey. Man na maa wax ne sax ñoom ñoo bokk baay, ndax ñoo ñu bokkal ndey, soxna wala Sëriñ Bàkki soxna mi leen jur, Sëriñ Abdul Qaadir mi ko jur, mook Maam Mor Anta Sali ñoo bokk baay, Maam Balla Aïssa. Kon ci turu famille boobu muy waa kër Sëriñ Abdou Dia Duyooli, Sëriñ Abdou Salaam lim na leen léegi, sëñ Maam Balla na ca boobu yebal fi délégation bu am solo, sëñ Cheikh na jiite ko. Waa kër Sëriñ Ibrahima Dia Mbacke, Sëriñ Alxaaji Mbacke na ca booba, ak waa kër Soxna Xarija, Soxna Xarija Mbacke nga xam ne Sëriñ Alxaaji Bousso ak Sëriñ Cheikh Kéré ñëw na ca bopp ba, seeni rakk sëñ Fall Bousso, sëñ Maam Thierno teewal nañ leen fi, ak njabootuk Soxna Boussa Dia, Soxna Boussa Dia Mbacke mi nga xam ne mooy seen rakk. Moom nag la sëñ Tuubaa newoon Soxna Faati Busaay sa doom la ko waxoon, Busaay sa doom. Fekk Soxna Faati nekkoon na ci kër Sëriñ Moor Soxna Buso, moom la ñu jagleel jotaayu barki démb bi. Am na fa diir gannaaw bi kër Sëriñ Daaru Xasan Njaay, waaye Yàlla dogal mooy ku fa ci kër yooyu takk ndeer. Moo am bis mu sàkk ci Sëriñ Tuubaa lu mel noonu, bu ko Yàlla dogalee ci moom bëgg na takk ndeer. Sëriñ bi tontuwu ko ba mu ab diir, ba mu jàpp ne bu doon fàtte mu ne sëriñ bi da ko fàtte. Ba am bis sëriñ bi ne ko sa boroom nee na Busaay sa doom. Busa mi bokk ak moom jenn ndey muy rakkam, mu ne ko mooy sa doom. Ku xam Soxna Faat Ja nag ni mu amee ci ni mu mel ci pëstéef, bu ko Sëriñ Tuubaa waxee loolu danga daal di xam ne la muy daal di jàpp mooy Busa moomu du ko xàmmee takk ndeer ba mu doon ñaan du leen xàmmee. Loolu moo tax mu bindloo woon Sëriñ Mbàkke Buso, bindloo ko ne ko lu mu fi bàyyi na ko Soxna Buso moomu jël, may na ko ko la ko Sëñ Tuubaa wax, mu doon na ko maanaam. Sëñ Mbàkke Buso bindloo ko Sëñ Mbàkke Kanni, mbind ma na fi Yàlla dogal Soxna Buso moomu jëkk koo wuy ji boromam, jiitu Soxna Faat Ja. Waaye Soxna Buso moom fekk na bàyyi na fi ak njaboot, bàyyi na fi njaboot, njaboot goo xam ne Sëriñ Moor Soxna mi taawu Maam Mor Jaara mooy seen wayjur, ka ca magoon di Sëriñ Bachiru Moor, ab xalifaam Sëriñ Alxaaji mi ngi ci jataay bi, ka ca toppoon di Sëriñ Maam Mor Pakala, Sëriñ Taala mi di xalifaam tey moo mag ci njabootu Soxna Faat Ja gépp, kon mooy kilifa kër gi. Dafa am ngànt waaye ay rakkam wuutu nañ ko fi, Sëriñ Muxtaar jiite leen ak waa kër Sëriñ Maam Mor gépp. Ka ca topp di Sëriñ Baara, Sëriñ Baara moom it Sëriñ Ahmadu mi di taawam dafa génnoon, waaye rakkam ji topp ci moom Sëriñ Amdi Mbakke mi ngi fi ak njabootuk Sëriñ Baara gépp. Ka ca topp di Sëriñ Moodu, Sëriñ Moodu nag Soxna Busa gannaaw bi Sëñ Mor Soxna làqoo dañ ko jox Sëñ Baara Xuréja rakkam, moo jur Sëriñ Moodu moomu di seen rakk. Sëriñ Xaabibu mi di xalifaam mi ngi nii toog. Kon ñooñu ñooy njabootuk Soxna Faati, mooy ñu góor ñooñu di njabootuk doo rakkam jooju ko Sëñ Tuubaa ne woon mooy sa doom. Bi mu fi jógee moom Soxna Busa mu daldi yeesal looloo ci doomi Soxna Busa yi, binduloo ko wii yoon, mu binduloo ko Sëriñ Bachiru rakkam moom Sëñ Tuubaa, yabal fa Sëriñ Mam Mor Pakala ak Sëriñ Amdi Kan, ñoom la fa yabal.
Bind loo ko mu bind wana ne lu mu fi bàyyi may na ko njabootuk rakkam ji di soxna Buso, muy kërug njaareemam, ñaari këri Tuubaam ak kërug Daaru Salaam. Ñoom ñëpp doomi Sëñ Tuubaa yi mu seqaloon, ñoom ñëpp wéyal loola ba fi soxna Fat Ja duggee. Loolu moo indi njabootuk soxna Buso gii di rakkam donn ko méngoo mbiram gannaawam. Kon lépp ñu xam ne ca Sëriñ Tuubaa la jóge, Sëriñ Tuubaa wax na ca Yàlla la jóge, ndax bu sa borom nee na nam ko faral di waxe rek ci yu bari, loolu la ko sëriñ bi waxoon. Soxna Fat Ja daana wax ne li ko gën a yéem ci waxi Sëriñ Tuubaa jooju mu ko wax ne ko Busa yi sa doom, doomi soxna Busa yi ay doomi rakkam lañu, ay doomam lañu, waaye nee na ku ci dem ba mën a wax rek maam maam la ko daa waaye maam nga am. Loolu day mel ne day wane barkeelu waxi Sëriñ Tuubaa jooju mu ko waxoon. Kon nag ci tuuru Sëriñ Taala, tur yooyu yëpp ma wax day delluwaat di genn kàddu, di wenn tur, muy tuuru Sëriñ Taala mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Ñoo ngi ndokkeel ñëpp ci weeru màgg wi di safarul xayr ak màggal gi. Soxna maam Awa Dem am na lu mu ci wax lu am solo, nga xam ne daanaka màggal gi, xar baax yeeg may yeeg yépp mi nga aju rek ci tukki bi. Dem bi, dem gi la ñuy màggal, waaye bu dellusi gi amutoon kenn du màggal dem gi. Dellusi gi moo waral màggal gi, donte dem gi la ñuy màggal. Sëñ Tuubaa nag damay wax ne xar baax gi gën a wala genn xar baax féetewu ko kaw mooy dem gi ak dellusi. Dem yóbbaale wérug yaramam, wérug diineem, nekke ko fa ba dellusi ëndaale ñaar yooyu. Loolu daa musta am ci ko tubaab yi sànki. Sëñ Tuubaa ko jëkkee. Kuñ mës a yóbbu rek, benn ñàkk nga sa bakkan wala nga ñàkk sa imaan, wal iyaadu billah. Moom la sëñ Moussa Ka di tënk ca way wa, wane ne loolu yombutoon. Moo tax mu ne amul kuñ rëyul maa yomba mbaa rekki wuñ ngëmam ca ñañ sànke woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Soxna maa waa dem wax naa ni ñuy màggale ñu ngi ko ci turu waa Rawdu, muy lépp di cant. Cant yemul rek ci lekk ak naan. Jaamu Yàlla koo mën a def rek jublu ca cant ak cant lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy julli ba ay tànkam di newi, soxna Aïcha ne ko: "Xanaa sa boroom néewul toppatu la dara?" Lam ko wax mooy: "Xanaa warumaa doon jaam buy sant?" Kon julli ga ak cant la. Moo tax Sëñ Tuubaa ci Xadaayiqul Fadaa'il bi muy julli ci yonent bi néewul yàlla na nga julli ci yonent bi daan julli ba ay tànkam newi. Daf ne ko: "Yàlla na nga julli ca ka sant, ka doon sant ba ay tànkam newi, ala alladi shakara hatta warima alqadamaani." Loolu la nga cay dégg mooy man ngaa julli mu dig cant, man ngaa jàng alquran mu dig cant. Kon jaamu Yàlla yépp rek loo ci yéen ak cant day duggaale ci biir cant gi ñu Sëriñ Tuubaa sant loo, te bernde yi nag jiitu ca, ndax moom la ca jiite loo. Kon moo tax dem nga dellu si gi ndamul diine, màggal gi ndamul diine jépp la. Moo tax Cheikh Saad Abi radiyallahu anhu ndokkeeloon diine ci ñibbisi Sëriñ Tuubaa gi. Mais mi ngi ndokkeel diine mi nga xam ne tumuranke woon na loolu, waaye tey ay mbégte ak i ndam dikkal na ko jóge ci Sëriñ Tuubaa ci sababu si ñibbisi gi. Hani an lida diine al gharib alladi gada yatihu sururan minkum waftixaara. Kon ci tënk, ñoo ngi ci turu njabootu Soxna Faati Ja gépp, moo ngi sant Sëriñ Ahmadul Badawi ak mboolem ñi mu jiite ca Rawdu Rayaxiin. Ni li sëñ Saalihu Ñang seere ci moom rek yóbbaale nanu, loolu rek lañu xam ci moom. Kon moom ak kuréel gi mu jiite dañuy dellu rek ca la Sëriñ Tuubaa waxoon: "Inni ujahidu bil ulumi." Jihaad ci xam-xam rek moo waral jataay yi ñuy taxawal di ci gën a leeral nit ñi yoon wi mooy lan, ndax buñ ko deful rek am ñeneen ñu leerala yoon wi ci geneen anam. Kon li ñuy def jihaad la ci xam-xam, te Sëriñ Tuubaa waxoon na ko. Jataay bi ñu jagleel jigéen ñi itam lu ko mat la. Jigéen ñi yaayoo nañu lool ñu jagleel leen ab jataay, ndax soxna Faati Gueye am na lum ci junj, am na lum ci junj ci misaaliyaat yi mu indi ci luy wane ne jigéen ñi yàgg nanoo yaayoo ab cër.
Ka ca jëkk mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid, nga xam ne dama jëlale ne moo jëkk a dugg ci lislaam gannaaw bi ñu yónnee yonent bi, waaye yonent bi sax da ko féete woon fu am solo, ndax yonent bi it bis bu mu jëkkee gis Jibril mu sotti ko lam ko sotti, tiitaange jàpp na ko ba xamatut sax lii lan la, ba mu tiit ci boppam. Soxna Xadija moo ko delloosi ne ko yow booye boo nga sa xel dal, lu baax lu ne def nga ko, limal ko yu bari, ne ko laa yuxzika Allahu abada. Kooku jigéen la jëkk dugg ci lislaam. Waaye darajay shahada, faatu ci lislaam, daraja la joo xam ne jenn daraja féetewu ko kaw. Jigéen la ko Yàlla jëkk a may, muy ñàkk sa bakkan ngir Yàlla fi sabilillah. Nga xam ne mbugal nañ ko moom soxna soosu ngir génn weddiloo ko diine, mu bañ, mook boroom këram. Ba yonente bi romb leen bis ne leen: "Muñ leen rek, sama rendez-vous ak yéen aljanna la. Sabran ya ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna." Muy soxna Sumayya bintu Xayaat. Ak nag kii soxna Faati Gay junju léegi, muy soxna Faati Isa Diop. Sëriñ bu mag bi ba mu demee ci géej gi ab diir, dañoo siiwal na nekkatu fi, wuy ji na boromam. Sëñ Bachiru ci Minan mi ngi junju ne murid yi jàmbaar lañu lool, magi murid yi. Diirub li sëñ Tuubaa dem fa mu leen rëddaloon kenn wàcc ko, nos bi nocc ko wut. Mu ne xanaa benn diggante bi nga xam ne bette nañ leen ak xibaarub seen sëriñ bi nekkatul ci kaw suuf. Mu wane ne diggante boobu day jaaxle amoon na ba nos bi tuuti mu xaw a nocc ko. Ma ne waaye diir bu gàtt ñu dellusiwaat. La leen delloosi mooy jigéen bii di soxna Faati Isa Jóob, ni mu ko waxee. Fekk da doon jàmbat sëriñ bi ragal bàmmeel ak xatam akuk lëndëmam. Sëñ bi ne ko: "Xanaa bu ma la ci dugalee sa xel dal." Sëñ bi dem ci géej gi, jóge fa ba dem gànnaar, ba dem ci yéen Jolof, am fa at, yónnee woolu ko boobu mi ngi daarul mën naan. Ba mu ko woloo rek, lam wax ña muy tàggu ne leen: "Xam naa ne damay faatu ji." Ba mu ñëwee ci yéen, diir bu gàtt la fa am, wuy ji boroom. Sëñ bi defal ko lam ko waxoon. Waaye moom ni mu ko waxee moo delloo si murid yi booba, xamal leen ne déggoon na ko lii te wóor na ko ne lu mu ko wax dana ko def. Kon loolu wane taxawaayu jigéen. Kon buñ ñemee ci ñett yooñu rek, dana wane taxawaayu jigéen ci lislaam, wane taxawaayu jigéen ci yoonu murid. Kon thème bi am na solo lool, waaye ñii ngeen defloo thème bi, ñi ngeen ko defloo muy soxna Faati Géy mii di soxna Géy, imaam sëñ Bakk Abdourahman ak sëñ Mor Bousso ak sëñ Sam ba leen sëñ Ahmad yabalee ci kër gi ñuy yéegle si bis bi, bañ ne mooy def waxtaan yi, dama leen ne bu ngeen ñu tànn loo woon moom mii la ñuy tànn. Bu ngeen ñu tànn loo woon jigéen, moom la ñuy tànn mu def waxtaan wi. Noonu la demee ci kër gi. Soxna maam Awa Bousso mi ko doon idaara itam ci njaboot gi la bokk, ndax soxna Faati Kanne mii maamam mook soxna Faati Ja benn lañu woon, daanaka ay cheikh lañu woon. Sëñ Tuubaa ñoom la defandaloo lépp. Am na ko soxna Faati Kanne masa yónni ci soxna Faat Ja, bokk na ca la ko soxna Faat Ja wax: "Boo demee ne ko mbaa fàttewul subu ba ñu sëriñ bi digaloon." Da leen a digaloon ñooy jàng subu alquran juróom-ñaari fan yu ne ñu wàcce kan bi. Mu ne ko fàttewuma ko, wan ko ne moom it ma nga ca. Kon moom it bu teewee fii di idaara jataay bi, ci kër gi la bokk. Soxna maam Awa dem, way juróom sëñ Baara ko jur. Sëñ Baara njabootam gu jigéen gépp soxna Faat Ja lañ leen joxoon ñoom ñëpp. Gannaaw bi rek bi fi sëñ Baara yi soog a jógee moom, ñoom ñëpp ngi woon ci këram. Gannaaw bi xëy na du ñàkk ñu dellu ca seeni way juru jigéen. Am na ñu fi des ñu bari ñoo xam ne moo leen yar ba yóbbu leen ñu dem kër. Kon ñoom ñett ñëpp waa kër soxna Faat Ja lañu. Loolu nag lañ cay déggee mooy soxna Faati tolluwaayam ci yoonu murit. Lañ cay dégg mooy kenn mënu koo génn ci yoonu murit, noonu la toll. Moom nag bu ñu koy taarif ci lu gàtt gàtt, ndax jataay bu yàgg bi, mi ngi feeñ jamono 1295, jamono yooyu ci ati gàddaay gi, du sori 1878 ca Kajoor. Damay wax Kajoor rek mu boole ñaar riwaaye yi, ndax day am ñuy wax ne Pataar la, ñii ne Mbàkke Kajoor la, waaye kon boo boolee ñaari rek foofu lay feeñe. Moom nag mooy Fatimatul ula. Sëriñ bi amoon na lu mat juróomi Fatima. Soxna Awa Busa amoon na Fatima, soxna Pend Boyo amoon ko, soxna Fatima Dun Samba amoon ko. Ñoom ñëpp amoon nañu Fatima ak soxna Faati Silla. Waaye moom mii moo ci mag, moo mag sax ci doomi Sëriñ Tuubaa yépp.
Moom la sëñ Moussa Ka junju naan kile bu doon góor kenn du moom jumaa ji, maanaam bu doon góor kenn du moom Tuubaa tam ne fi la bëgg a wax, ndax moom ak ca doomi Sëriñ Tuubaa yépp. Sëñ Modou Moustapha mi ci mag ci ñi fi ne ñi dund, am na mag mu ne ma soxna Daba Mbay, soxna Faty la nekkaloon, mag la woon. Nee na ma soxna Faati nee na ko sëñ Modou Moustapha bi muy gënee àdduna boobu mi ngi toll amma yatasaaluun, foofu la toll, kon mage na ko lu bari. Soxna Jature mooy waajuru mu jigéen. Soxna Jature doomi bàjjeni sëriñ bu mag bi la, ndax soxna Faati Balla Soxra moo ko jur, moom Mbam Balla Aïcha. Kon soxna Faty Ja bu sëriñ bi dul woon bàyyi mbir di nijaayam, sëñ Tuubaa moomu jàngal ko alquran ba mu wattu ko ba bind kaamil. Magum murit mu ñu wax sëñ Aliou Diop nee na ma ku ñu wax sëñ Cheikh Jaxate nekkoon njaari bokkoon ci mag ñi, nee na ko bi sëñ Tuubaa yi nekk Touba ci Touba juróom ci sancu Touba bi jamono juróom-ñaari at yooyu, soxna Fat Ja ci la fi jàng alquran ba bindu kaamil jox sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jàngal ko xam-xam, mu boole xam-xam ak jëfe ko nag, mënoon a jaamu Yàlla lool ni ko soxna Faati Gueye waxee léegi. Sëñ bi moom jëfe, jàng ak jëfe xàmmewu ci woon góor ak jigéen. Sëñ Tuubaa loolu jigéen ñi war nañ ko bàyyi xel. Gis nga laatar ba mu bindoon di ci soññ murit yépp ñu jàngi seen diine, daf ko tàmbalee minni ila jamii al muridina wal muridaat. Laatar bi maa ngi ko jëmee ci mboolem murit yu góor yi yu jigéen yi. Kon xàmmewutoon ci jàng góor ak jigéen. Jaamu Yàlla yëpp noonu la koy firndeel mooy alwirdul maaxuud yi ba mu ko jotee. Cheikh Alay wax na ko, andi na nas bi, nee na sëñ bi dafa bind ne moom sëñ bi jëfandikoo na werd bi, wa amara al mutaalliqina wal mutaalliqaati bi abyaalihi li wajhi llahi taala al karim bi istimaalihi. Digal na mboolem murit yu góor yi aju ci moom ak jigéen ñi ñuy jëfe werdul maaxuud muddata muksihim wa muksihim fi dunya. Kon loolu la boo tënkee loolu rek la muy wane mooy xàmme wutoon ci xam-xam ak jaamu Yàlla góor ak jigéen. Soxna Faati ji de woon murit saadiq nag, ku fonkoon sëriñ bi, amoon pas-pas lool. Loolu mu defee naa mooy ñaareel turam, ku ko xam rek sëñ bi ci boppam seeral na ko ko, nit tudd na ko ko mu ne ko innaha muridatun sadiqa. Ku daa jëfe ndigalul sëriñ bi ak lu mu metti metti. Am na ko ko sëriñ bi masoon a bëgg a jox kooko nag ci aada wurte ànd ak moom ci aada, waaye sëñ Tuubaa dafa gannaawaloon aada moom teg ci kanam ibaada. Jaamu ko topp Yàlla rek la xam, xamul la neen. Mag ñi ak mag ñi nga xam ne moom xam nañu ci wàllu àdduna li war a am, ñu fexe ba gàntal loola. Waaye soxna Fat Ja am na ko ne ma nee na ko ci mujjëm, nee na ko loolu day bu ma yëgoon booba damay gàddu sama legal rek dem ca kër kooka, donte mënuñoo ànd ci aada. Loolu la muy tekki rek mooy fu ko Sëriñ Tuubaa nekk loo mu nekk fa. Loolu nag jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax, topp ndigalul kilifa. Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool ni mu amee yoonu taalibe bi, ña daa ànd ak moom di siyaare ci barabu Sëriñ Tuubaa bi wax nañu ne fii poste courant bi nekk tolloo kër sëñ Moustapha Bachir gi ci yoonu jumaa ji, fii la daa summi dàllam soxna Faati. Bu masan tamit fii tolloo kër sëñ Saliou, foofu bassin bi nekkoon, nee nañ fii lay taxaw def ay ziyaara, foofu du ko weesu. Loolu lépp di wane wormaal sëriñ bi ak fonk ko lool. Sëriñ bi nag, sëriñ bi itam li mu am lépp mu liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Jumaa ji bañ ko tàmbalee ay takkaayam, soxna Daba Mbay moom nee na ma mas na ko woon caq wurus bu ko sëñ Tuubaa joxoon. Bi ñuy liggéey jumaa ji mu ne day jaay caq bi def ko ci jumaa ji, waaye bu koy jaay du ko génne sëñ Tuubaa, ci njabootu sëñ Tuubaa gu jigéen gi la koy jaay. Nga xam ne du génn caq bi sëñ Tuubaa ba noppi ci sëñ Tuubaa la koy dugalaat. Xam ne kenn ci doomi sëñ Tuubaa yu jigéen ñi la ko jaay def ko ci jumaa ji. Defe naa pësteef mënta weesu la te jigi te takkaay nag sunu borom ne woon na ci alquran bokk na ci li ñu mooñaale nit da koy bëgg ko ci xolam. Wal qanatir al muqantarati min ad-dahabi wal fidda, moom mu jaay ko def ko ci yoonu Yàlla, infaq fi sabilillah, di lu am solo. Soxna si def na ko. Amoon yaqin ci sëñ Tuubaa nag, ku amoon yaqin ci sëñ Tuubaa la, gëm ko. Am na ko ko mos a yoo jox àddiyee ne ko jox, mu joxal ko ko sëriñ bi. Sëñ bi ni mu naqare woon a gis, ba mu ñëwee ci kër gi sëñ bi fatu daal wenn dàll la jël ci dàllu sëriñ bi dugal ci àddiyee, ne ko diwal la jox àddiyee ji dem. Ab diir lañ ca teg sëñ bi woo ko ne ko neel diw jot naa ci àddiyee ji. Kon yaqin jooju wóoroon na ko ne ci cash sëñ Tuubaa moom sunu borom defal na cash fa koo xam ne dana xam loolu.
Muy koo xam ne itam ku wormaaloon ñi mbokkal Sëñ Tuubaa ak taalibeem, da ko lim leen di mag mag da leen a wormaaloon. Ni kenn dafay ñëw ci ñoom ba oto bi départ, mu tibb ci fii ruy oto bi te ko woon, mu tibb ci di barkeel. Defal na ko sëñ Mourou Moustapha, natt nañ ko ci sëñ Mourou Moustapha. Sëñ Fallou moom sëñ Saliou Touré bu Thiès nee na ma def na ko ci kanam, mu teg ci bëtam. Sëñ Fallou taxaw ba jàll, mu tibb fii ruy oto fi oto bi taxawoon, mu tibb di sotti ci kawam di barkeel. Sëñ Saliou Touré nee na ma loolu fekk na ko ca njaay. Kon defe naa pësteefu ba fi mu ne nii daanaka àgguñ ca yi nga xam ne amuñu ko ruu sax. Soxna Fat Ja da daan xeeñ luñ cay tudd tudd sëñ Tuubaa, da cay wane pas-pasam ba ci saxaar gi. Gis ngeen ne bu masaan di ñëw day génn na da cay barkeelu, moom mi nga xam ne sëñ Tuubaa ko tax a ñëw, sëñ Tuubaa ko tax moo ko tax a dugg ci dëkk bi. Te barkeelu nag lu yàgg la ci diine, lu yàgg la ci diine. Dañuy nettali ci seera ne sayful islam Xaalid ibnul Walid dafa am mbaxana moom daa sol ci xare yi. Bis mbaxana ma réer, mu di ko wër wër bu metti, am ñu ko ca yedd, mu ne leen mbaxana ma dafa amoon ci karo yonante bi lu ma ca boole, te fu ma ko masaan yor rek xare bu ma dem gañe ci xare ba. Kon loolu mooy wane ne barkeelu moom musta génn ci lislaam. Sëriñ bi seeral ko ay seere yu baree bari, seeral soxna Fat Ja ay seere yu baree baree bari. Doy na ca sëkk lam ko defoon muy daara. Soxna Faati Gueye wax na ko léegi: al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raq. Ni ñu ko waxee, soxna Fat Ja, kon sëñ Tuubaa dafa dëggal loolu ci moom, da koo defoon madrasa. Moo tax bari na ci waa kër sëñ Tuubaa ñoo xam ne biñ noppee ci njàng mi, soxna May Kubra ca la bokkoon, radiyallahu ta'ala anha, daf leen a yebal ci soxna Faat na leen def dem leen def ci yéen mu tërbiye leen, maanaam ngir moom ba muy gën a am jot la ko tërbiya, waajal ko. Ida a'dadtaha jooju mu wax, waajal ko ba def ko madrasa, ba kum war a waajale ci yebal la ci moom, soxna Fat Ja waajal ko. Kon loolu sëñ bi dëggal na ko ci soxna Fat Ja lool. Kon nag ci tënk daal, doomi sëñ Tuubaa yi noonu la meloon ci ñoom, fonk leen lool, di barkeele ci ñoom, waaye ñoom it ñu fonk ko lool. Fonkeel ga sëñ Moussa Ka am na fu mu koy tënke banaan buñ ko gisee def ko ne seen maam Jaara, xam ne bu doon góor ëpp leen ni daara. Dañ ko wax nañ ne ku masaan ñëw ci moom daanaka du siggi, day bakke tànk, banke tànkam sëgg. Noonu lañ ko wormaale woon ñoom itam. Noonu mu amee woon pëstéef ci sëñ Tuubaa, yemalewu ko woon sax ci sëñ bi, ba ci magi murid yi. Sëñ Moodu Xayri Jaxate dégg naa mu nett wax ne sëñ Abdou Dieng Balla Fally moo ko nett. Nee na ko bi muy nekk ci daara sëñ Daam, moom sëñ Abdou Dieng, dafa am bis sëñ Daam jox ko ay yére ne ko demal joxal ma ko soxna Faati mu fóotal ma ko. Nee na mu jaawale ko, fekk maneen soxna Faati la koy wax, mu jaawale ko yut ko soxna Fat Ja. Soxna Fat Ja fóot ko, yemul ci fóot ko, waaye póotin mi mu naan ca, ne day barkeelu ndax ñaq wi ñaq koy liggéeyal sëñ Tuubaa. Bi ko sëñ Daam léegi nee na am ca loolu ko metti ba dindi benn këll, ne ko këll bi ba fi sa baay jaaree jóge Jolof jëm Njaareem fanaan sama kër la ma ko joxoon, ba fi ne laalaatuma ko fi, ngir mel na da koy tuubee ci loolu ko soxna Faati ñaqal. Kon pëstéefam yemale ko woon ci kon ku amoon pëstéef la. Bu ko defee nag ku amoon yërmande la. Yërmande yemale ko woon dama jëlale nit ñi, waaye bàyyi may sax dafa amoon ci yërmande. Melantaan yi nga xam ne ku nga xam ne melantaan dañ day wax gone leen bu ngeen ko jàpp, bu leen leen rey, da ngeen leen di jël dugal leen ci biteel, defal leen ci pepp, saañ ko, yóbbu leen ca kër, teg leen. Bu ko defee dootuñ génn bay mën a màtt kenn, waaye itam ñoom danañ am jàmm. Am na gerte guñ ko mas a dencal ca Daaru Salaam. Gerte bi ñu xoolee gerte gi nag, ñu biñ ko ndekete kaña yi ñi nga yàq gerte gi, kaña yi ñu jëlee fa gerte ga. Bi mu ko yëgee ne leen delloo leen fa gerte ga, bala ñu faa delsi dañu koo fekk seen yaakaar bi tas. Loolu defoon na ko ci ay kaña. Man la na ñoom xamoon nañ yërmandeem jooju ba dañ ko daa, loolu sax xar baax la, daanañ ko jàmbat moom soxna Faati. Amoon na dëkk bu mu demoon gànnaaje fa, ñu koy wax Bustaan Jaw, dafa gànnaaje woon. Xar baax nag day mel na meññetum, maanaam mooy karaama, meññetum ragal yàlla la bu dee ci nit yàlla yi. Moom fa fanaanee ba xëy dafa woolu ne ku ñu wax Seex Njaay Jaw anamo, ñu woo ko, mu ne ko rab yi ngay rëbb, fekk rëbb la woon, dañ ma la fanaana jàmbat. Nee na saa bu ñuy ñëw ci Naanukaay bi ñu fi def ngir ñëpp ngir di ci naan, da nga fi def jumtukaay yoo xam ne da nga leen di jàpp ngir rey leen. Jàmbat nañ ma la. Naa ne kooku bis boobu la bàyyi rëbb. Am na soxna su ma nettali ne mas naa ñëw siyaare soxna Fat ji, àndaale doomam ju tuuti ju toll ci fer. Nee na jox ko ko, ne ko ñaanal ko. Nee na soxna Fat téye ko, ne ko: mu diw, ndax xam nga gone guy jariñ ay waajuram ak ku leen dul jariñ, maanaam kuy dund ba jariñ waajuram ak ku dul dund? Mu ne ko: ah Mbàkke, loolu nag moom xàmmewu. Mu ne ko: ah, loolu de moo ne yomb naa xàmme. Delloo ko doom ji. Gone googu feram googu mu fer, teguñ ci diir bu gàtt mu faatu xale. Loolu soxna Fat Jee suñu borom defaloon na ko mukaashafaat yooyu. Kon nag bu ñuy tënk rek ñu jeexal, soxna Faati mi ngi dellu ci boromam, ne ko sëñ Saaliwu Ñang waxee léegi, ci njaal bennu xilaaf ak sëñ Abdou Lahad, jamono yi 1969 ci la génn àdduna. Du sori weeru novembre, maanaam bu dee ci ati gàddaay gi mi ngi tolloo 1800 mille wala bu dee ci ati gàddaay gi mi ngi tolloo 1388, 1388 di novembre 1969 ci la génn àdduna, ci weeru baraxlu, fii ci këram gii ci Daarul Quddus, fii la génne àdduna. Waaye li gën a yéeme ñu nettali ko mooy ci fonkeel buy wane fonkeel bu ko sëñ Tuubaa fonkoon. Mas naa yónni sëñ Bachir war ci sëñ Abdou Lahad, ne ko sëriñ bi kat waxoon ne ko bu fi jógee na ko def fii ci moom, fii sëñ Tuubaa nekk nañ ko fi def. Ba mu ñëwee wax ko sëñ Abdou Lahad, mu ne ko bu ma fi fekkee de, insha Allahu fa lañ koy def, ci biir barabu sëñ Tuubaa. Waaye ba mu fi jógee ñu wax ko sëñ Abdou Lahad, mu joxe ndigal nañ ko yóbbu ci armée. Sëñ Bachir Mor fàttaliwu ko ci pëstéefam rek, waxu ko daal. Ba mu jàll nag, ba loola jàll, ba dëj bi jàll, lépp jàll, mu ñëw sëñ Abdou Lahad, ñu waxtaan ba waxtaan wa àggate, sëñ Abdou Lahad waatal ko ne ko da ko fàtte, nga xam ne fàtte ko moo tey ñu dugal ko fii ci biir rawda bi sëriñ bi nekk. Loolu ci wane fonkeel ko sëriñ Tuubaa fonkoon. Kon mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci moom, di turandoom, di taalibeem, nañu dalal seen xel, waaye nañu xam ne am nañu royukaay nag, am nañu royukaay ci xam-xam. Xam-xamam la koy firndeel. Gis naa leetar boo xam ne ci arab la ko bind, sëñ Tuubaa la ko bind. Te fii moom li ñu xam ci jàng, bala ngaa jàng luxal arabiyya da nga jàng tawxiid, jàng fiq ñaare yooyu soo ko dem. Kon la muy wane mooy boroom xam-xam la woon, jaamu ko topp Yàlla la woon, ni ñu ko fi waxee léegi. Waaye loolu lépp nag mu jël ko pëstéefam ëpp lépp nag, ëpp lépp kaw, féete lépp kaw. Kon pëstéef boobu daal ci la waa kër gi nekk. Sëñ Taala ak ñu ngi def ñëpp, sëñ Amat Badawi ñu ngi lay seeral ne pëstéef soxna Faati boobu rek ci lañ ne, ci lañ fas yéene dund, ci lañ fas yéene faatu. Noo ngi ñaan sunu borom dimbali na ci. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.